Bismillah.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp ak sa di feeñal suñu kontaante ak suñu mbégte ci ziar Daaru 2023 bi. Waaw, di wax rek tuuti loo xamante ni bëggoon nañ ko partager ak suñu ay mbokk, suñuy mbokk jullit sax en général, waaye tamit ak suñuy mbokk taalibe ci li nga xamante ni moom la ñu dund. Waaw, te mu mel ni diine moom lenn la, diine lenn la. Xam nga mooy lan? Mooy jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale. Leneen li ci topp nag lépp yoon la, taalibe yoon la. Waaw, yoon la boo xamante ni dafa gën a mat ki nga xamante ni dafay jóg ngir sàkku ci diine. Waaw, waaye nag saa su nekk da ngay gis ni démb na mu amee woon, nañ ko daan dundee ak tey nañ koy dundee tey bokkut, wala am na ci lu ci soppeeku bokk. Waaw, ndax lu bëri démb mënoon na am waaye tey mënatut a am. Waaw, ndax jamono moo toll noonu, jamono day wëlbateeku jamono bu ne, te Yàlla moo ne bu ñu ŋaañi jamono ndax mooy jamono. Waaw, te ku bëgg a dund xam-xam, bëgg a dund sa diine, da nga war a mën a dëppoo ak jamono. Donte nag yoonu tasawuf dafa am noo xamante ni dafa am daaj yoo xamante ni mënu fa dañ. Waaw, mënul dañ ci tasawuf, ndax dama naan la ñuy wax rek, képp ku bëgg a jëriñu ci yoonu Yàlla, la nga xamante ni moo la ko mën a may mooy fa góor Yàlla jaaroon démb nga jaaraat fa. Amaana nag contexte yi nag mën na wuute. Waaw, ndax jamono yi bokkut. Waaw, démb xar matt amoon na, démb gasteen amoon na, démb demoon ci tool yi amoon na, démb lu bëri lu bëri lu bëri amoon na. Waaw, doxooy ay dëkk ak dëkk ngir sàkku xam-xam amoon na. Waaw, ba jamono toll foo xamante ne xam-xam fi nga toog mën nga ko toog laal maanaam tey benn bouton wala bës benn écran, la nga bëgg a xam lépp nga xam ko. Waaye donc du tax nag fa xam-xam nekkoon démb ba tey xam-xam mi ngi fa. Waaw, kon xam-xam tey accessible na tey ci ñëpp. Waaye nag barke nag mooy li nga xamante ni képp ku ko bëgg ci xam-xam dafa laaj effort. Waaw, effort boobu noonu nag mooy waral nag ngay jëf. Waaw, ngay def ay action yoo xamante ni tey day dundal sa xam-xam, dafay barkeel sa xam-xam. Ndax xam-xam li ñuy wax rek dafa am loo xamante ni lu nit mën a wax ci làmmiñ la, expliquer ko ba nit ki mën ko comprendre. Mais am na leneen loo xamante ni mënoo ko expliquer tant que nit ki maanaam tey dund ko. Lu nit di yëg la, lu nit di dund la. Waaw, loolu noonu nag xam Yàlla moo la ci mën a dimbali, parce que xam Yàlla dafa nekk xam-xam boo xamante ni maanaam dafa am cosaan, dafay dund cosaan, waaye dafay dund tamit tey, waaye dafay dund ëllëg. Waaw, ndax tey bu fekkee ni tey tasawuf na mu meloon démb, na mu meloon démb, ndax boo xoolee ci jamono Serigne Touba rek, Serigne Touba dafa révolutionné tasawuf. Ndax tasawuf bu njëkk ba lan la woon? Mooy beru la woon, dugg ci àll bi, doo lekk, doo naan, ak saa doo jaxasoog nit ñi. Mais Serigne Touba dafa dindi, dafa révolutionné loolu noonu. Waaw, mooy bàyyi la ci société bi, defar la nga mën a jëriñ jaam ñi, ak saa di lekk di naan, te du la teree jaamu Yàlla, du la teree tamit am ngërëmal Yàlla. Te loolu noonu mi ngi ko feeñalee lan mooy ci Baye Fall, ci Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu beneen xar kanam la tey ci tasawuf boo xamante ni jamono ba ko Sëñ Tuubaa indee, jamono boobu noonu dëppoo na ak jamono. Waaye nag Cheikh Moussa Cissé la ma def moo gën a ci yéeme, ndax xam-xam ku ko bëggoon ay jamono da ngay bàyyi lépp dem wuti ji ko. Ndax Sëñ Tuubaa ku fa daan ñëw jébbalu dina la laaj ndax sa ndey mi ngi dund, boo ko nee waaw, sa baay mi ngi dund, mu ne la waaw, mu ne ndax am na ku leen yor, boo ko nee waaw, mu ne la kon toogal ba ma noppi ci yow. Te lu mu gàtt gàtt na la fa téye juróom-ñaari at, bu la bàyyee pare bàyyi la nga dellu ci société bi. Waaye Cheikh Moussa nag dafa mel ni moom defee wut noonu. Waaw, dafa fekk ndaw ñi ci seen biir kër, fekk ndaw ñi ci seen i biir bureau, fekk ndaw ñi ak saa ci seen i biir commerce, fekk ndaw ñi ku nekk ak ca la nga nekk di ci yëngu, mu jël xam-xam def ko ci yow, nga toog foofu noonu di ko fa liggéeyal, di ko fa bayal, ba du tere ngërëmal suñu borom ba nga war a am sa diggante ak sa borom ak saa dafay mat. Waaw, fa nga nekk la lay fekk di la defar, def ci yow xam-xam boo xamante ni sa lépp da nga koy jël maanaam tey delloo ko sa borom. Waaw, te bu fekkee ne évolutivité li ñuy wax yokk, maanaam dox progression ci wàllu soufisme, Cheikh Moussa daf ko révolutionné. Waaw, daf ko révolutionné, ndax yombutoon nga gis ndaw melokaanu nasaraan yëg Yàlla, di dund Yàlla, am taalibe. Waaw, ndax boo jëlee dans les années 70, suñu waajur yi boo xoolee dañoo yoroon maanaam tey tubaab ni ñu doon dundee tubaab ak ñun ni ñuy dundee tubaab bokkul. Ñun tubaab làkk bi rek lañ ci soxla pour mën a am ouverture. Waaw, pour mën a am maanaam tey mën a am connexion ak monde bi fa, ndax fa la monde bi toll.
Waaw, waaye nag du teree nag ñu am suñu enracinement culturel, am suñu enracinement spirituel, am suñu enracinement religieux. Loolu nag xam-xam boobu noonu nga xamante ni tey ay nit ñoo ko defar, segg ko, yàkkal ko nit yi akasa tamit noonu lay demee, noonu lay demee, noonu lay demee. Waaw, te da ngay gis ni jamono moo toll foofu. Waaw, jamono toll foofu. Kon nag nit mënul defar jamono te xamul jamono. Waaw, bu fekkee da nga bëgg a defar jamono, bëgg a delloo nit ñi ci li weesu, lu nga xamante ni mënatut a ne, nga bëgg a imposer, da ngay xam ni loolu akasa duñ ne c'est pas, ndax dama naan magnétophone yi nga xamante ni dañ doon daw 1960 ba léegi mi ngi daw, xam nga mi ngi daw. Mais tey la mu mën a am ci capacité ak résistance, tey am na appareil yu ko gën a sophistiqué, yu ko ëpp njëriñ, yoo xamante ni gën na neex ak ŋàbb yóbbu. Waaw, sa poche sax nga koy dugal. Te yële bu njëkkaat da nga koy yàpp teg ko ci oto wala nga teg ko ci bërëb boo xamante ni pour nga déplacer ko problème la. Waaye tey ci support bu ndaw nga def li nga bëgg a def lépp te du la sonal. Loolu xam-xam moo ñu ko may. Kon nag tey Cheikh Moussa li mu def noonu la mel rek, noonu lañ koy méngalee. Waaw, xam-xam bi nu mu ko maanaam tey yombalee ci gis-gis ak ci dégg-dégg ba ku mënta ku mën a doon nga am accès ci loolu noonu. Léegi nag li des nag mooy ku ci nekk nga jéem a xool noo ciy jëriñee ak noo ciy jëriñoo. Waaw, moo tax bis yu mel nii bisu feeñal loolu la, bisu feeñal ne diine moom dafa ubbeeku, l'islam dafa ubbeeku, l'islam c'est pas fermé. Waaw, te tasawuf loolu lay permettre, ndax chariatu dafa tëju. Waaw, chariatu dafa tëju, dafa am lu mu laaj, dafa am nu ñu laaj nga mel, dafa am nu mu laaj ngay doxee, dafa am ay certaines règles ay comportement yoo xam ne da nga koy respecté. Tandis que nag l'islam nag dafa ubbeeku, ouverture la, dafa universel. Waaw, dafa mën a dafay làkk-làkk yëpp, dafa ànd ak maanaam culture yëpp, dafa ànd ak civilisation yëpp. Waaw, dafa ànd ak tamit jamono yëpp. Moo tax kon lu mel noonu tey bu ñu ko Yàlla wërsëgalee, ñu amee ko, xamee ko à travers nit yu baax, ñu mel ni Cheikh Moussa, ñu mel ni Cheikhul Khadim, ñu mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu dafa war a nekk tey lu ndaw ñu war a jël tey, maanaam tey liggéeyee ko, waaw, synthétiser ko, xool ko, disee ko, xool maanaam tey njëriñ biñ ci mën a fàggu, biñ ci war a mën a génne, loo xamante ne tey day jëriñ ñëpp ñu doxee noonu. Ndax tey loolu moom mooy njëriñ. Njëriñ mooy nga fekk mbir ci dara, nga jëlee ko ci foofu, yóbbuwaat ko feneen, mu gën a ëppal njëriñ que maanaam tey fa nga ko jëlee. Loolu kese la. Moo tax kon dañuy sant di bégee bu baax suñuy mbokk taalibe, di leen dénk ne rek persévérance. Waaw, persévérance, xam-xam bi moom loolu rek la laaj, sax la laaj. Waaw, dund la laaj, sax la laaj. Loolu noonu nag ànd naag lépp. Waaw, loolu ànd naag lépp. Kon di bégee, di siyaar ñëpp, di bégee ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Jërëjëf.